Li nga wax am na solo lool. Ak sa permission, Oustaz Pape Hann, dañuy rek daal di ñëw ak professeur ci xam-xamle, ndaxte tey moom dafa indi ay mots yi nga xamante ni faw ñu daal cee taxaw. Premier mot bi mooy lan, Mao? Parce que man moom sañoo ko lire, premier mot bi.
Pourtant yaa koy lire de.
Li la jong.
Jonj.
Ah, jonj.
Jonj.
Pël laa nag.
Waaw, jonj, boo ko xoolee, bu dara taqee sa kër, yenn saa yi da ngay jël benn morceau nga fomp ko. Waaye boo ko fompee, nga gis ne fomp nga ba sonn, dañ na, Da ngay yokk doole ji nga koy fompee, boole ceeg di mel na lu koy xoos, mooy jonj.
Koy jonj.
Yenn saa yi da nga gis nit koo xam ne tànk yi ya dafay am lu mel ne ndoxu siti, tànk day xar, mel na Amadou Matar, sama doom bàjjen ba nekk Kokki. Tànk yi du ki takk jabar bërki démb, tànk yi mën nga cee denc miisu mburu ndax na mu xaree. Kooku waaw, dañuy jonj tànk yi, da nga koy teg ci xeer. Jonj boo ko déggee rek mooy di dindi akit lu ak nga koy dindi, waaye day am doole nga ci def doole, loolu mooy jonj.
Du am e, du am e.
Déedéet, du am e. Bu amee e, jonje lay nekk, jonje.
Li mooy jong.
Waaw, wolof moom consonne bu mujj bi, boo ko bëggee yem ci moom rek, bu ci def e, ndax e bi e la.
Li mooy jonj.
Jonj, waaw.
Voilà, ñu ñëwaat ci beneen mot bi moom mën naa ko moom, jonkan.
Waaw kay.
Dikkal.
Jonkan.
Waaw kay waay.
Léegi jonkan nii la, amul DI. Ñu bëri dañuy bind DIO def e ci ginnaaw. Non, nii la, parce que jë j bi mooy jë. Léegi jonkan xeetu toogin la. Waaye da ngay dégg Waaw, parce que dañ ne la jonkanaay samput kër.
mag waru koo def.
Jonkanaay samput kër. Boo gisee nag ñu indi ko, mook jonj dañoo bokk ndey. Niñ leen di bindee, xoola jëba rek nga génne def ci kan. Donc da ngay loolu lañ tubaab di tuddee radical. Da ngay am li nga xam ne mooy baat bi du bouger. Boo ko amee nag moom ndey ji mën nga cee sof ay ferñeenti baat. Ferñeenti baat yooyu boo leen ci sofee nag day soppi li baat bi di tekki.
Kan du am e.
Ah, kan du am e, bu amee e rek kane la. Gis nga fi nekk jonk, boo dindee jonk.
Sant bi ñuy def kan muy def.
Ñoom dañ ko bind ni ko tubaab bi bindee. Maanaam ñun dañoo tubaab bi dafa toog suñ xel yi. Ba bu ñuy bind wolof sax dañ koy bindee ni ko tubaab bi bëggee. Boo xoolee man bu yenn saa yi publicité, damay xool benn produit, damay yërëm kii ki def publicité bi. Parce que li muy daj ci bind ko bind mu ñaaw.
Alors que c'était vraiment simple.
C'est-à-dire que même au niveau économique ci encre am day économiser, parce que bind wolof bi moo gën a gàtt. Te araf boo bind booy imprimer day consommer encre. Mati xam na li may wax. Donc loolu la ñuy wax l'économie du langage. Kon jonkan bi kuy bind, waaw, nii lañ bindee. Comme xale yi dañuy yónnente ay message, damay bëgg ñuy xam baat yi pour di ko mën a jëfandikoo. Donc jonkan nii lañ koy
Dama dem, dañ may waxtaan ak Ndiaga Ndour, directeur, benn concept bu ma war a def. Léegi ma wax tur bi, mun ok, léegi nañ envoyé Massamba, naa ko woo mu envoyé ñu ñu koy bindee.
Waaw, Ndiaga moom côté boobu du caaxaan.
Waaw.
Ndiaga côté boobu du caaxaan. Lii tamit li tax ñu koy def mooy nit da ngay joxe asaka. Donc ñun bu ñu sañoon, man ni may def bu ma amee lu ma jaaxal ci bind, dama dem seeti mère Aram Fall.
Parce que baatu olof la quoi, baatu olof la.
Baatu olof la, baat bi bu baaxul. Man pour man bindin bi bu baaxul, bu dee français kenn du ko nangu. Fii ku fi def émission français muy titre français nga am faute, kenn du nangu mu jàll.
Kenn du nangu.
Léegi bu dee pël mën na am faute, bu dee njaago mën na am faute, bu dee séeréer mën na am faute, bu dee wolof mën na am faute. Xam nga loolu nu mu tudd? Ñàkk fula ak xeeb sa bopp. Kon ñun suñu làkk yi daal moom ay làkk caaxaan nañ, parce que tubaab bi moo ko tuddee langue vernaculaire. Tubaab bi nee na li àggagul ci, nekkagul làkk, nekkagul làmmiñ, lu kàddu moom ay nu mu koy tuddee, waxi picc la. Comme waxi picc la nag jar, waaw, wasa wasa noonu neex bindee ko.
Comme arab rek, arab boo bàyyee benn tomb, benn tomb rek firi mi changé. Benn tomb rek boo ko bàyyee firi mi changé.
Léegi nag wolof bi tamit noonu la. Wolof bi noonu la, mais dama bëgg rek nit ñi toujours, wax dëgg na yàlla, bu ñu def titre émission ñu jël seen temps. Nit ñi ñi ngi fii sawar nañ. Mais Rama Fall dafa ma waxoon ne ma man rédaction bu bëgg mën naa dem jàngal leen gratuitement, may leen ko. Yéen a ngi fàttaliku bi télévision bu njëkk ba ñi daan jàngale wolof bi. Mais rédaction yi koo ko wax mu ne ah non non non, grawul, parce que wolof bi defe nañ ne ku jàng français waroo wax wolof, boo ko waxee daf lay wàccee. Te pourtant français bi ci boppam, Molière, bis bu ne journaliste wala ministre wala professeur wax français boo xam ne ca bàmmeel bu mënoon a jóg ca armée la dana la jóg fekk la nga fa fekk wax ak yow.
Ma nga yëngu.
Donc nañu français bi ñu jàppale dañ ci ay ayuñu ci, mais kon suñu langue yi nañ ci gën a góorgóorlu. Donc jonkan nii la, mooy toog boo xam ne da ngay toog te sa ginnaaw du laal suuf, day nekk ci say testenu tànk te du laal suuf. Loolu mooy jonkan.
Jonkan. Léegi nag professeur, ñu mujjee ak moo bi nga xamante ne moom moo xew ci jamono.
Waaw kay, moo bi dafa am ñaari bindin, dafa am ñaari waxin, am ñaari bindin. Am na ñuy wax jongoma, am na ñuy wax jongama.
Bu dee jongoma, gis nga jong ba nga amoon. Mais gë nga ciy teg o a. Jongoma jigéen a ko moom. Bokkut ak diriyanke.
Mooy du tax ma jongoma.
Déedéet. Lu jongoma mooy loo xam ne taaru na. Lu tax ñuy wax jigéen jongoma? Jigéen ji nekk jongoma mën naa bañ a nekk diriyanke. Ndax diriyanke dafa am, dañ naan la diriyanke day diri dara. Diriyanke day nekk jigéen joo xam ne dafay am jëmmi yaram. Ñu ne diriyanke bu ne day diri dara, buy dox day direeku. Ñu ne diriyanke baa nga ne. Waaye jigéen bu fekkente ne kàddoom rafet na, jëfinam set na, dafay am élégance, am prestance, dañ naan kii jongoma la. Dégg nga? Bu dee góor la, dañ naan kii góor a yiw la. Góor a yiw mooy góor goo xam ne matal na cëri góoram. Day téye cëram ni góor di téye ay cëram, du dox di bittar ñi ko ak di ko sàllar ñi ko. Kooku mooy góor a yiw. Waaye góor kenn du ko wax jongoma. Sa kaas bii nag bu rafetee ba mel ne jigéen boobu neex a dugal ci néeg ak teg ci kër, nga ne kaas bi dafa jongoma. Góor gu ne da ngaa jongoma, sa ndey dafa war a xaru ji, sa baay dem xaru ji. Nañu bàyyi wax yu bon yooyu ñuy jël di ko waxante ay góor. Loolu moo xam nga li ma ciy ragal, damay ragal xale yu ndaw yi jàng wax, parce que xale bu ndaw lu mu dégg da koy nettali. Yow góor ñi di naan man damaa jongoma, nga xool góor naan ko yow da ngaa jongoma. Léegi nag xale yu ndaw yi di ko dégg.
Ñi koy wax sax.
Waaw, xale yu ndaw di ko dégg di ko wax, lan lay indi? Day yokk ngóor jigéen. Baat gis nga li ñuy foyee nii, day yokk ngóor jigéen.
Kon daal jigéen bu ko neexee bu ne jongoma.
Jigéen moom waaye nag du jigéen ñëpp ay jongoma de. Jigéen ju dul sangu du jongoma. Jigéen ju gajaflu du jongoma. Jigéen ju dul def cuuraay du jongoma. Jigéen ju kàddoom neexut du jongoma. Jigéen ju mënta taaj ñam ba ku xiifut lekk du jongoma. Gis nga jigéen ju jongoma dëgg, da ngay ñëw sa biir fees, nga ne bëgguma lekk, mu am nu mu génnee ci waañ wi, am nu mu tegee ndab li, nga xiif te doo ko yëg. Kooku mooy jongoma. Gis nga jongoma dëgg, jongoma dëgg, da ngay wàcc dugg ci kër gi, sa fit dem, mu nuyu la, nijaay noo ñëwee tey, mbaa liggéey ba méttiwul? Fekk yow da nga ne woon boo xëyee doo liggéey yi, nam lay joxe potum ndox, na nga koy naanee, na muy waxee ak yow, ni ko almuxtum di waxee, kooka jongoma ci kàddoom, jongoma jongoma joo xam ne boo xëyee da ngay liggéey. Gis nga jongoma dëgg mooy loolu. Kon nag góor du nekk jongoma, jigéen góor day nekk góor a yiw, góor gu mat sëkk, di aari jigéenam, di aar askanam. Góor gu fi nekk jongoma, ku ngeen dégg muy wax jongoma, wut leen yat ngeen dóor ko.
Jërëjëf.
Alors dañuy jeexalee professeur ak léebu bés bi, ñu indi léebu bés bi, professeur, ñu jeexalee ak loolu.
Xam ne góor jigéen la.
Léebu bés bi nga ne.
Léebu du lébu de.
Léebu.
Waaw, lébu yi ñu ngi fi Wakaam ak léebu ayu bés bi. Soxlaa gën a tàng naaj, loolu la wolof wax.
Soxla.
Soxlaa gën a tàng naaj, soxla moo gën a tàng naaj. Lu naaj wu tàng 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 mëti, naaj wu tàng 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 mëti, nga jekk ba ci yàgg sa doom ne jay, bopp bi métti, biir bi métti, muy xëm, dootoo yëg naaj wi.
Dëgg la.
Moo tax wolof ne nga naan naaj wi tàng na, mun la déedéet, soxlaa gën a tàng naaj. Am na soxla fu mu lay fekk, dootoo xam ban heure a jot. Moo tax naaj bu ne ku ne naaj bi dafa tàng rek, wolof dafa naan da nga amul soxla rek, bilaay soxlaa gën a tàng naaj.
Waaw.
Merci professeur, vraiment merci. Nee naa la ñàkk laa xam wóorul.
Macha Allah.
Bu fi Pape Cheikh tegoon dama naan la Massamba mii.
Kooku dama koo mere de, Pape Cheikh.
Yow rek yaa ko mere.
Pape moom danañu àtte fii moom.
Waaw, bàyyi ba mu ñëw ñu àtte leen.
Pape Cheikh danañu àtte man ak moom, xamu fu mu ne ci Amérique, waaye maa ngi koy xaar buntu aéroport laa.
Professeur, baal ko rek nga xam ne.
Non, baal naa ko moom, Pape Cheikh moom lu mu def baal naa ko, waaye nag danañ xuloo man ak moom.
En tout cas.
Ndax dégg naa beñe yee na mel te ñamuma ci.
Xuloo bi daal.